Jërëjëf sunu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ku ne xam na ni le 1er octobre ba léegi nii lamb dafa am ay affiche yu mag yoo xamante ni mi ngi ci suñu kanam. Mbokk yi, ñaari passé na affiche yu mag yi, Ama Baldé la woon ak Modou Lo, Eumeu Sène ak Tapha Tine, Bawol Bawol bi. Waaye tey mbokk yi, bésu le 19, tey Jàmbaar Production moom moo xewle. Jàmbaar Production moo nu woo ci bés bu mag diggante Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Siteu doomu jàmm gën si Kap Mbaaw bi, yalmin bi. Mais Siteu, am nga combat boo xamante ni combat bu mag la nag, du combat bu ndaw, ndax Lac de Guiers champion la, ko bëri Gris Bordeaux, bëri Modou Lo, bëri Eumeu Sène ñaari yoon, bés dootu la dépassé. Tey nag bés bi bés bu mag la ci yow Siteu, bés la boo xamante ni tey boo ko réussir, non kon non Siteu, kon sa lamb day gën a ibbeeku, day gën a neex, da ngay gën a fayeeku. Mbokk yi, tey moo tax la Bantamba TV ñëw daan ne xoolal Xaaral ma.
kese. Billaay wallaay taalaay. Siteu rek.
Kese. Lac de Guiers xaaruñu la, dañuy reeri.
Waaw, may gaañ. Gis nga fii mun intervenir nga ku sol mooy Lac de Guiers quoi, wala yore Lac de Guiers, gis nga ko.
Lac de Guiers xaaruñu la, dañuy reeri.
Gis naa ko Maa ngi leen di bëggee. Nga xamu.
Waaw, fay ziar.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Tey lu waral teewaay bi tey?
Ndam rek. Ndam rek.
Ndam ci kan? Kan ngay supporter?
Siteu. Yàlla mi bi. Waaw, moom rek. Waaw, loolu moo tax ñu jógee États-Unis ñëw ba fii. Sama xam nga doom ndey la, ku baax la, te tey moom incha Allah dina am ndam incha Allah.
Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Baax a baax.
Jaajëf.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Naka mu?
Sant alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, sant alhamdulilah.
Lu war a teewaay bi tey?
Waaw, xam nga rek doon ay amateur làmb te mënuñu koo ñàkk a teewe. Moo nekkoon suñuy tànk. Comme sama doomi ndey bi moom doomi ndey Siteu la, te fu mu pikiru ma naan fay doom, bokk na ci sama teewaay. Waaw, mais que le meilleur gagne.
Ousseynou Ka.
Baye Balla.
Mais maa ngi lay Naka mu?
Ñu ngi lay bégee bu baax. Sant rek.
Naka jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Tey naka ngeen ñëwee?
Waaye ñëw comme ni ñu daan ñëwee rek, di ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun rek, may ñu ndam ci kattanu Yàlla. Ànd ak samay xarit, samay gars yi, ñoom Aliou Sarr, Samba Ndiaye, Madior, suñu coach bi jógee ba Gambie, kii suñu coach sa boxeur la moom it. Madior jógee ba États-Unis, sama gars yëpp ñëw ñaanal si Yàlla min bu mu am ndam rek.
Tey bés bu mag la ci jàmm gën.
Dëgg la, te bés bu mag la, te bés bu ñu mus a am rek bi lañ ci gën a soxla. Waaw, bi lañ ci gën a soxla. Diego Simeone ke na ñëw rek dëggal boppam quoi.
Tu parles
Parle français. Wolof tuuti tuuti.
Wolof tuuti tuuti. Ça va, dégg nga wolof?
Tuuti.
Mës nga lekk ceebu jën?
Ceebu jën. Waaw.
Mës nga lekk maafe?
M'a fait toute la nourriture sénégalaise.
Ban mooy sa plat, ban nga gën a bëgg fii Sénégal?
Ah?
Quel plat tu préfères?
Je préfère au Sénégal, je sais pas, la ceebu jën. Ouais.
Mais ça va?
Soupe au kanja. Soupe au kanja.
Mais j'espère que tu es une Tarkinda là.
Tarkinda, bien sûr. Tarkinda Toubab. On est avec Siteu. Siteu Kesse.
Siteu Kesse.
Siteu Kesse.
D'où tu viens là?
De France.
De France.
Mais j'habite au Portugal.
Au Portugal.
Dekna Portugal.
Merci beaucoup.
De rien, de rien.
Sois les bienvenus.
Merci.
Ay cool.
Ça va bien, xam.
Tey nu mu demee noonu, fan ngeen di jaayee tey, fan lañ leen yóbbu?
Fee ñu teg fi ñu tegoon comme d'habitude rek. Léegi ci barrière yi la ñuy bàyyi nit ñi di nekk ci kaw di mar, di dagg billet bu 20 000 wala 50 000, du ñu am ndox bu 200 bu ñu naan. Loolu tamit war nañu ci dimbali, parce que foog naa ne nit du dagg billet bu cher di yéeg ci kaw di ko dagg di ko sànni à qui que ce soit vraiment.
Mais est-ce que du canette yeeg yooyu ñuy bañ ñuy sànnanteeg yooyu moo tax ñuy tere jaaykat yi ñuy?
Mais ñun am nañu yeneen technique. Bu ñu bañee canette yi dugg, dañuy jël casse à jeter caoutchouc yi, ñu sotti ko ci, ñu jox la ko ak pipette nga naan. Xanaa loolu yenu na maanaa tamit, parce que dañ ko doon def, mais léegi mayuñu sax bouteille yu ndox wala sachet ndox bu yéeg. Sachet ndox mënul gaañ kenn.
Mais est-ce que jotul sëkk ngeen waxtaan ak ngeen woote waxtaan ak promoteurs yi ak CNG de lutte bi ngeen waxtaan?
Def nañ ko, wax nañu, yuuxu nañu, wax nañu fu nekk, mais ba tey.
Bu suusaa bone laa ma tax xam nga loolu la dal ba si pël dëgg mu ti mu firil la ko. Borom dëkk bi ñëw na, borom dëkk bi mooy yalmin bi. Maanaam combat yi fi amoon ay combat préliminaire ak combat social, mais grand combat bi tey la. Bu ñëwee ñu xam ne mbëru àdduna bi, mbëru gox bi, mbëru Sénégal moo ñëw tey, borom arène nationale bi moom tool bi.
Waaye li nga sañse ci
Siteu rek a ko waral, parce que ñun Siteu rek la ñuy topp. Dañu ñëw foqati ji ko yóbbu ko jàmm gën rek lañ jëm. Jàmm gën rek, amul arrêt. Amul leneen.
Siteu rek waaw.
Aliou Sarr.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Sant Yàlla bu baax, Baye Balla.
Mais jàmbaar, tey am ngeen bés bu mag.
Macha Allah.
Waa organisation bi naka ngeen ko?
Waaw, macha Allah, am na bis bu rëy organisation bi. Xam nga ne depuis démb ba léegi ñu ngi fii ci arène nationale bi. Démb xam nga ne biñ fiy jógee yow ba Ay 2 heures du matin nangam. Kon xam nañ fonk nañ bés bi, fonk nañ organisation bi. Lépp lu ñu mën daal ñu ngi ko ci def ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam ak salaam.
Mën nañ xaar Jàmbaar ci yeneen affiche yu mag.
Macha Allah, jàmbaar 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 doo tëgg affiche bu tuuti. Affiche bu mag rek lay tëgg, macha waaw. Ñu ngi naan daal gayen Yàlla defal ñu sutura ci combat bi. Liñ ciy yóotu Yàlla nañ ko Yàlla may.
Waaw, xam nga Lac de Guiers, Siteu moom day mbër mu doy waar ku kenn mënul natt. Yàlla dogal Lac de Guiers aussi dafa doon mbër moo xamante tey bu defoon li mu war a def pour mbër ñeme ko ci làmb dina jafe. Ah, mais na def très attention rek, comme li ma waxoon diggante làmb yi paase fi amoon. Mbër da nga koy jox cër. Waaw. Di la wax ne yow suma doom nga. Am na lu ma waaj lu bari lu war a génn fan yi passé, benn morceau élection pour askan wi mën a am jàmm, parce que réew mi déjà doy na waar. Et moo taxoon ma ni dinaa la ko wax pour balancer la ko. Wax naa ko léegi Modou Mbaye sama doom, ma ne ko dinaa leen ko yónnee. Waaye lamb ji ne ku juum daanu.
Baye Balla, xoolal, nañ bàyyi xel mbër mi. Wër na Serigne Touba, xoolal li muy indi si stade bi sax moog Siteu, wër na Serigne Bamba, moom rek ngay gis. Billaay wallaay, ñun topp ñu benn mbër, waa Pikine kese la ñuy topp. Ñun si ñun Perez kese la ñuy topp, Perez seul.
Lamb
ñoo am cër si lamb. Wër na sëñ
Ginnaaw raay da si am cër. Te lamb 2S ko moom. Lamb Bantamba TV yoo ko moom. Gars yi dañ leen di iñaane te lépp xam nañ ko. Ñun ginnaaw raay lañ dëkk. Ku dul ginnaaw raay bëgguñu la. Yéen ay deretu ginnaaw raay ngeen. Ñu la yéen ñoo far. Bay Balla dañuy daan tey.
Lamb na leen jox cër. Lamb surtout loolu na leen jox cër. Bécaye Mbaye taal na fi promoteur bu ne. Jëlal na fi promoteur bu ne iliko dañ na lu ne ci lamb. Waa kër Bécaye Mbaye nañ leen jox cër.
Modou Mbaye, waa CNG li nga def du yoon.
Bu loolu weesoo, 2STV dañ ko war a jox cër ci làmb.
Modou Mbaye, li ngeen koy def du yoon.
Jëlal na fi promoteur iliko, daj na fi lu ne événement jàmbur. Kon nañ làmb na leen
Modou Mbaye, li ngeen koy def du yoon. Waa CNG li ngeen def Modou Mbaye du yoon. Affaire naa fekk la. Modou Mbaye journaliste la comme journaliste yi. Dafa liggéey si làmb.
Parce que li mu leen wax moo leen déranger, 2STV ñoo leen wax dëgg moo tax.
2S.
Mooy làmb.
Tey la tey Baye Balla Mbuub, tey la tey lu waay doon jaay léegi mu lamb, kon tey la tey Siteu.
Maa ngi lay nuyu Fadam.
Maa ngi lay nuyu Baye Balla.
Naka mu?
Sant nañu Yàlla bu baax.
Tey bés bu mag la tey. Tey bisu jàmbaar, naka nga ko gisee tey? Ak lan nga ñuy wax ci diggante Lac de Guiers ak Siteu?
Waaw, day bés boo xam ne nii Sénégal gépp ñu ngi ko doon bàyyi xel. Nekk bés boo xam ne nii bi làmb sosoo léegi ak guddi yi ngi toll ci làmb. Gis ngeen ñu ne grand contre petit ci làmb. Te li amagum yëpp petit yee ko gañegum ci grand yi. Ñu boole tey Lac de Guiers ak Siteu. Mu nekk bés boo xam ne ni Baye Balla moom lu ci boot daa bari. Lu ci boot daa bari lool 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 ci diggante Lac de Guiers Siteu. Muy combat boo xam ne daal li ma la ci wax Baye Balla, Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 am na combat lool tey, lool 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 tey. Ndax li tax moom combat boobu day bëri adversaire boo xam ne ni tey jii adversaire bi daal ni ma la ko mën a waxee, lu la bu Lac de Guiers bëreeg moom niil, adversaire bee gagné. Bu Lac de Guiers bëreeg moom Siteu daan ko, Lac de Guiers yàqu na. Kon tey jii mën nañoo wax ne te Siteu Lac de Guiers ko daan du daan amul du gàcce ci moom, du ko teeg am combat bu baax. Xoolal ndax lii ko topp.
Lii lépp Siteu ko indi.
Lii lépp Siteu ko indi. Te xoolal lii
Lii lépp jàmm gën si kam mbaaw la Fass Mbaaw.
Te lii lépp liy ñëwaat ci ginnaaw ko.
Saa buy ñëw ci làmb dafa am lu koy topp.
Siteu image am ak dooleem da koo yóbbu fu mu àggul.
Boo gisee lii, lan ngay yëg?
Waaw, damay wane ni rek Siteu dafa xale yi la àndaloon ba muy tàmbali. Maa seeg ñoom jël ay tuut tànk yu ndaw. Loolu kóllëre nga ciy gis. Am na ci xale yoo xam ne tey añiwunu sax. Am na ñoo xam ne 10 heures lañ dugg ci stade bi. Am na ñoo xam ne dañoo téye seen billet doxe jàmm gën ba fii. Li waral loolu cofeel rek moo ko waral. Moo tax boo leen xoolee sax da nga leen di ñeewante. Tey su ma amoon ñaari ndam, ñaari mbër yëpp laa koy jox. Waaye nag ñaari dugg benn ay génn.
Ñaaree dugg benn ay génn. Tey bisu jàmbaar la, ñaari jàmbaar a koy bëre tey.
Loolu la.
Jàmbaar plus jàmbaar égal waaw góor.
Booy Cheikh Super Jamono nee na tey daf lay néewal doole.
Fu jëf xaj wax day toxu, te tey dana war a jëf, kon wax jaratul muy bari. Fi ma jaar ay morom laa jaar, incha Allahu rabbi.
Est-ce que dina yomb? Parce que ki ngay bëreel xeexkat la de.
Waaw, ma loolu dawul sama yaram. Xanaa da nga maa fàtte nag, xanaa da nga maa fàtte yow.
Brise de Mer, tey da ngay xeex, da ngay bëri, wala da ngay ñëw pour bëri si tey?
Tey lu làmb yi laaj dama koy def, ndax jàng naa ñaar yëpp, man damaa xeex, man damaa bëre. Lu mu laaj dama koy def, miin naa bés yi. Yàlla yàlla ànd ak ñun nag. Jàmm si yow.
Maa ngi lay fay.
Naka mu?
Nice kay.
Tey loo indi tey?
Non, lu ñu indi rek, xam nga, ndam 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 bu rëy wuy ma, ndam la ñuy indi. Waaw, ndam, yàlla ñu yàlla suturaal daal. Waaw, loolu mooy lépp daal, yàlla ñu yàlla suturaal.
Mais beneen Aba laay gis.
Waaw, mais Baye, waaw, yàlla ñu yàlla suturaal, yàlla ñu yàlla suturaal.
Beneen Aba laay gis.
Baye, yàlla ñu yàlla suturaal, Baye.
Beneen Aba Lan la, lan?
Baye, yàlla ñu yàlla suturaal, yàlla rek. Mais yàlla rek, yàlla rek. Yàlla, yàlla, yàlla.
Mais ana Siteu, ana Siteu?
Nu mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, Baye.
Mais maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, Baye Balla mu.
Naka mu?
Maa ngi sant.
Namm nga bés bu mel nii de.
Waa, namm naa bés bu mel nii te bëgg naa bés bu mel nii.
Bari ñi génn ànd ak yow.
Waa, noonu la demee.
Mais loolu li nga koy namm namm ak lu làmb ñoo ko gën a namm.
Billaay wallaay, gars yi dañu war a ñëw ñu bëre nag.
Da ngaa bokk ci làmb, lan moo xew?
Billaay wallaay, teggi rek. Gars yi dañuy teggi rek. Mais yow sa xol bu rafet, boo ma ñaanalee léegi ma am combat.
Incha Allah di nga ko am.
Père Bécaye nee nga mu ñaanal ma am combat.
Di nga ko am léegi bu soobee.
Incha Allah, yow jàmm si yow.
Da nga koy am.
Jaajëf.
Noonu la demee.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Naka tey?
Maintien.
Le moral est bon.
Nice kay, daan ñëw incha Allah. Waaw, si kàttan yàlla.
Ndaanaan baa ngi.
Baye Balla.
Mais naka?
Maa lay ziar.
Lépp jàmm.
Waaw, li ci ëpp jàmm.
Est-ce que xam nga ni dàq la bëre ci sa génération yombul? Waaw, loolu ma leer la man.
Loolu la yàlla dogal. Làmb tëradi rek.
Tey loo indi tey?
Waa, dal rek lañ ma sas. Waa, nee na ma bu ma yàq bu ma dara, bis bu mag la. Waaw, naa ñëw dal teg ko ci yoon, incha Allah rabi. Loolu laay ñaan yàlla, yàlla may ma ndam. Wax muy bare, maa kontaan ci yow, Balla.
Après.
Jeex na.
Maa lay fay, Baye Balla. Maa ngi sant bu wér. Maa ngi sant bu wér.
Pare nga?
Yàgg na. Ah, kenn waxatul loolu tamit. Ñu lay doomu jaama gën lan de.
Noo préparé combat bi?
Moo préparé combat ànd ak samay mbokk ak samay gaay rek. Waaw. Noonu rek lañ ko préparé de.
Baye Balla, siyaar naa la. Taw feex, sant kay. Maa ngi nii, maa ngi indi naa lépp. Ndam laa indi. Bu neexee sunu borom. Waaw. Mooy loolu noonu. Combat bi ni ma doon préparé rek. Yokku entraînement, yokku cere dolli ñeex.
E mbokk yi, phénomène baa ngi nii. Xale bi mooy doomu ginnaaw raay bi. Xale bi moo génn ginnaaw raay. Bu génnee ginnaaw raay gépp koy topp ak waa jàmm gën. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Baye Balla Mboup.
Naka mu?
Sant kay, yaa si jàmm bu baax.
Xam nga xale bi ngay bëreel tey?
Waaw, xale bi moom mooy loolu, xam naa ko ni xamu mbër rek, waaw. Xam naa ko xamu mbër, waaw.
Mais man li ma yéem mooy yow booy génn ginnaaw raay li lay topp boo yooyu fan nga leen jëlee?
Waaw, lépp yàlla la, man mi sax damaa jaaxal. Mais xëy na sunu borom moo ma wërsëgalee lool rek. Di ko sant bu baax, di ko ñaan yàlla mu yokk. Waaw, gaa yëpp di ma topp tamit. Comme chaque jour rek lu ma leen wax. Waaw, yàlla leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Ba fépp fu ñu may séntu rek, yàlla bu seen yaakaar tas.
Combat bi noo ko doon préparé?
Waaw, combat bi dama si ànd ak sama staff, ànd seeg sama waa écurie rek. Waaw, ak képp kuy sonn si Prince tamit. Waaw, di jàppale Prince guddeeg bëccëg. Maa lay sant bu baax, di la gërëm.
Bon, yaa ngi sangu rek.
Baye Balla, ziar naa la.
Naka mu?
Maa ngi am jàmm.
Yaa ngi sangu rek.
Waaw, ba instant maa ngi bëree nii, Baye Balla. Taxawal tuuti ñëwaat dëkk ma micro bi.
Yaay bëre deuxième.
Maa ngi bëree nii.
Maa ngi lay.
Ñu ngi lay fay.
Naka mu?
Naas, lépp jàmm.
Noo préparé combat bi? Yaakaar naa yaa bëre Prince.
Waaw, maay bëre Prince, waaw.
Noo ko préparé?
Waaw, ànd ak samay mbokk rek ñëw jël si victoire. Waaw.
Xam nga xale bi ngay bëre?
Waaw, xam naa ko bu baax, waaw.
Laaj naa ko léegi mi ne ma combat bi daf ko préparé sur tous les plans.
Waaw, ñu nit fat nañ côté yëpp. Waaw.
Brise de Mer, dama ko ne tey Cheikh Super Jamono lu métti la lay indil, mi ne ma loo fa indi fekk fa lu ko raw.
Yàlla baax na. Yàlla nañ yàlla suturaal. Bu ñu duggee si biir géew bi.
Mais nag quoi qu'on puisse dire, xale bi ngay bëreel tey ndaanaan la. Est-ce que xam nga ni bërekat la?
Champion la, mais yàlla na ma yàlla may ndam, yàlla na ma yàlla suturaal. Moom moo dàq bëre, moo dàq def lépp, mais yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam ci kawam. Su ma daanee ba pare di nga ma jëlaat incha Allah.
Tey dama la gis nga ànd ak xadar.
Non, damaa téye rek concentré suma làmb. Su ma ko daanee dinaa ñëwaat si yow incha Allah.
Ñooñu dolli bégee.
Naka mu?
Sant yàlla bu wér.
Mooy li nga ràngoo bari na.
Waaw, la ma jee ko yaaj. Waaw.
Lamba ji boo dañ see sonn quoi. Waaw. Lii yëpp ñoom ñoo ma ko jox.
Lii du la diisal lii?
Non, du ñu diisal. Parce que ñun dañuy peres, dañuy entraîner, dañuy jël lu diis ñu ko teg ci ñu doo bi di wàcc ak moom. Kon lii nii waruñu mun a téye quoi. Waaw.
Lii lépp ci ngemb li nga ko bëgg a dugal.
Waaw, am na lu jot a nekk si ngemb bi, mais lii day teg ci kaw ngemb li. Noonu la fa demee.
Ñi ñoo ànd ak Lac de Guiers numéro 2, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Baye Balla Mboup.
Naka mu tey, am ngeen combat, xool leen Siteu tey li muy indi tey.
Waaw, am nañ combat bu rëy nag. Waaye nag suñu autorité Guédiawaye dañuy négliger quoi ñun. Mbër mu toll ni Lac de Guiers mënuñu koo may billet. Ay Modou Gueye ñëw de geste. Dañuy jàppale.
Joxuñu leen billet.
Ña ana autorité yi?
Guédiawaye ni mu toll ak bonne volonté fa nekk.
Ful bu génn Guédiawaye bu dugal stade bi fees na dell. Nañuy jàppale mbër mi, nañuy jàppale. Waxuñu la sax man caat bu wàllu sax ñëpp ñu war a jàppale. Ah, nañuy jàppale mbër mi, li dafa met, nañuy jàppale.
Tey am ngeen bés bu mag tey.
Waaw, am nañ bis. Lamb la rek. Lac de Guiers 2 di ko ñaan ndam lu sedd gëj xama si kaw Siteu. Baye Balla, lamb waxul dëgg rek. Mook Siteu Lac de Guiers lamb boole coow moo leen boole. Te bu am ne prix incha Allah dina xam ne lamb boole coow moo leen boole.
Mais Lat, le moral est bon.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey loo indi tey, naka nga ñëwee tey?
Yàggatul, ay heure rek moo ci des, bareetul. Waaw, leneen li ci des nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Yàggatul dara incha Allah.
Mais tey bis bu mag la ci Lac de Guiers, on dirait, parce que bis bi dafa mel ni dafa bokk ci bis yi nga gën a fonk. Lan moo waral loolu?
Waaw, man yàgg naa bëre bés bu mag. Waaw, du tey kese laa bésee bër bu mag. Bés bu mag yàgg naa kaa bëre. Dama fonk bés bi rek, loolu la. Waaw.
Lan moo tax nga fonk?
C'est normal.
Te ki ngay bëreel, adversaire yi nga bëreel bëreewul ak ñoom.
Waaw, yàggatul, nañ xaar, yàggatul dara.
Mais maa ngi lay encouragé.
Waaw, noonu la, lamb noonu la.
Lamb noonu la.
Waaw, noonu la.
Mais tey naka ngeen ñëwee, nga indi sa grand frère tey, ah, ngeen dugg si ci stade bi, bu ngeen gisee lii?
Ñëw ah.
Bu ngeen gisee lii lan?
Non, lii jaaxaluñu. Ñun bëri nañ bis bu ne, bis bi jaaxaluñu. Dépassé wuñ sax. Billaahi. Lamb ji lu ñu gën a ñor mooy victoire, te incha Allah dañ koy am. Victoire moo ñu ñor, te ci kàttanu Yàlla dañ koy am incha Allah. Bye bye la.
Mais na xam.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Waaw, lépp nice, waaw.
Mais tey bés bu mag la ci yéen, tey da ngeen a fonk bés.
Waaw, mais bis bi bis la, il faut ñu fonk ko. Même si nekkoon yow ja dañ koy fonk. Waaye na xam ne am na lamb de. Na xam ne su génnul tey géew gi arrière. Non, loxo dina dar gémmi.
Mais Jili, tey dafa mel ni tey da ngaa teel a pare tey.
Waaw, mais parce que bis bee ni toll. Bis bi ku ko parewul yow doo sax nit. Parce que dafa am xas-xas loo. Baye Balla, ñoo ngi sant Yàlla bu wér. Di sant maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Di wax jërëjëf Serigne Touba. Àdduna bi yëpp nee nañ mënuñ dara si Lac de Guiers. Yàlla nañu Yàlla suturaal may ñu dem. Ñun ñi xam Siteu, ñun wóor nañu Siteu mën na kurul Lac de Guiers. Mais ñun li ñu xam si Siteu nga la waay Yàlla na ko àdduna xam tey. Ñun bu daane bu Siteu tëralee fii Lac de Guiers toog ci kawam, billaay walaay dina bett waa làmb, mais ñun duñu bett. Yàlla nañu Yàlla defal ndam.
Mais Lac de Guiers fa nga koy jaar ba toog ci kawam moo yéem ñëpp. Neexu la manœuvrer.
Lac de Guiers du stade du dara, day añ, day reer, day sangu, day tëdd, day nelaw, day yeew, kon nit kese la. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Bay bala tay la tay de.
Mais ci kanam tuuti nga yëngal.
Moo tay ma toj fii incha Allah.
Man li ma bëgg a dégg dégg ko.
Jaal mbuub ak jaal caam. Jaal ma sa xayre. Jaal ma neex maa woo. Boo ne maa jërëmi ci mbéy sama yaram day tàng.
Sekk jërëmi ci mbéy saaxa yaa nga làmbaay.
Tay la tay. Bay bala. Barke ki maam Seera Fall tay la tay.
Mais dama bëgg nga yëngal ma dégg man.
Maa ngi damay yëngal léegi. Damay yëngal léegi nii.
Mais ci waay.
Waay bay bala waay.
Dellul foofu nga ne.
Cissé.
Mais loolu dafa bari.
Waaw, loolu daa bari bay bari.
Loolu dafa wane ne tey da ngeen bëgg a yëngal arène.
Waaw, yàlla na ko Yàlla suturaal, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Siteu nit ku baax la. Barki Seydina Mohamed. Baye Balla, yow xam nga ne man Pikine laa dëkk. Deretu Pikine moo daw suma yaram. Mais boo gisee li tax chaque jour Siteu bu amee combat may rey sama bopp, loolu moom lu ma won la sama digganteeg moom ak jëmm ji ak Yàlla. Te bis dina ñëw dinaa toog leeral. Waaw. Barki Alxuraan.
Loolu heure boo bëggee ma ñu leeral.
Këru Fodé rek moo feeñ. Junj laa la wax nag. Këru Fodé Moo feeñ.
rek moo feeñ.
Mais Siteu li muy def ci suuf moo ëpp fuuf. Barki Seydina Mohamed, te dinaa woo ñëpp leeral ci loolu.
Mais boo gisee public.
Loolu Yàlla suñu borom la, yalmin la. Yalmin la. Mais nag ñi ngi naanal suñu rak, suñu doomu dëkk muy Prince, yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy ci barki Sëñ Tuubaa.
Loolu ay wax la. Léegi day leer. Barki Maam Seera Fall.
Waaw waaw. Waaye Seck jërëmi ci biir sax yaa nga lambaay. Yow boo tëggee rek da ngaa tëgg.
Yàlla na Yàlla suturaal Mame Balla.
Mame Balla tey waaj lu mu def daanu. Lu mu def daanu Mame Balla tey waaj.
Siteu rek la ñuy topp ñun.
Yàlla bi Siteu kase borom dëkk bi. Dañ koy ñëw na sax mais dañ ko xoolal, dañ koy xëcc mu gën a ñëw.
Siteu kase.
Tey dafa mel da ngeen a lamb si tey.
Tey gaynde moo ñëw, gaynde. Tey Siteu bi muy génn këram gisuma ko, gaynde laa gis. Waaw, yàlla na Yàlla suturaal may ñu ndam.
Ndam li jàmm waa jàmm gën a ko soxla te Siteu da koy indi incha allah.
Bëgg naa la.
Mais tey nu ngeen
Ndam kese amul leneen. Waaw, Baye Fall dañ koo yeb yàppan ko. Waaw, Baye Fall la da koy jëli ji parce que bant.
Li wax dégg nañ ko. Ñun Siteu rek la ñuy topp Mame Balla. Siteu kase barki Serigne Fallou Mbacké billaay wallaay dama koy daan. Barki Serigne Saliou Mbacké dama koy daan.
Amiin Baye Balla. Ku ñàkk sañ na ñaan, ku amul sañ na ñaan. Yàlla yàlla ànd ak ñun mañ ndey lu gën si ñun. Yàlla yàlla may ndam lu gën si ñun.
Xanaa gisoo Karajo?
Xanaa gisoo drone bi?
Tey xanaa gisoo drone yi?
Xanaa gisoo Sidi?
Alaaji Bagaay Mbay toog ci plateau bi.
Laay laay la laa.
Ànd ak Mamadou Mbaye.
Ànd ak Mamadou Mbaye mi Ah.
ànd ak Fadam. Mais quand c'est beau.
Laay laay la la.
C'est la 2STV.
Eh El Hadj Ndiaye.
Mais la 2STV.
Eh Marème Ndiaye.
La télévision autrement.
Oh.
Mais ca kaw.
Oh.
Ca kanam.
Lii lan la?
Ci lu baax xaar leen ñu léegi de ak la Bantamba TV.
Oh.
Une télé, une vision.
Ah.
Mbokk yi ci kanam tuuti.
Ci kanam
ñu yëngal gësëm. Dinañ leen wan ni bu baax.
Yaa tey.
2STV. Mais tey dafa mel da nga làmb si. Caatu tey da nga làmb si tey.
Si kanam tuuti ñu xam loolu.
Waaw, incha allah dañoo lamb si de Baye Balla toll léegi lamb fi mu fi toll saa yu ñëwee dinañ wane beneen xar kanam. Mooy ay xale lañ ci émancé mais ci lamb duñ ci ay xale. Waaw, ndax duñu ay ngaaxa. Xam nañ ni mu demee ne Baye Balla lamb ji xam nañ liggéey andi ne incha allah tey Sénégal dinañ dar seen gémmañ tey Siteu defati leneen.
Barki Maam Seera Fall ak nu ndam mën a demee tey dañ koy am bu neexee Sëñ Tuubaa. Barki Maam Seera Fall tey dañoo lamb si de, ñëwuñu comme niñ daan ñëwee, dañoo ñëw pour am ndam.
Ki ngeen di bëreel ndax
Ki ñuy bëreel tey amul dara si lamb ji, dara dara amu ko si.
Ndeysaan Mama Lamine mi ngi noonu yor taburi bi. Mbokk yi Siteu mooy dooru yegg si noonu. Yalmin bi mooy dooru yegg si. Ndeysaan ànd ak Mama Lamine takke mi ngi ci biir bu laal mambiste bi. Ndeysaan ànd ak Abou Ndiassé ak yeneen i champion. Caatu Fora mi ngi ci biir. Ndeysaan xale bi ñëw na ak waa jàmm gën.
Ñëwuñu fi, fii lañ jaar, fii lañ jaar, ñëwuñu fi, fii lañ jógee, ñëwuñu fi, fii lañ jógee.
Fii ñëw na wàññi ko léegi te ci effectif bi la duggoon.
Fii on gère ça. Fii lu fi mën ci am lañ ko réglé. Nombre bi dugg balaa ñuy mbër mi di dugg dañuy génne ñëpp wala génne no set mbër mi doo ko dugg. Day yow yaay wax yow.
Dugg ma may ma jox ñii ah.
Waaw, guddee na lool. Boo xoolee il est ñaata, 18h15.
18h15.
Ah oui, guddee na.
Tey dafa mel dafa lamb si nag.
Waaw, non, lamb xam nga Siteu nag fi mu nekk nii daa dem ci mbokkam parce que nit mbokkam boo xoolee noonu day lamb léegi.
Neex a fekk Gambie Xalil.
Waaw waaw.
Sama photographe.
Yow ñoo far bu wax dara.
Mais naka
ci kaw sa kanam rek Mame Balla bu baax nga. Et puis gis naa liggéey yaa ngi liggéey liggéey bu nice. Et puis dafa osé loolu moom neex yow. Bu osé nga nag. Jaajëf.
Yow da ngaa baax. Nee naa leen tey Siteu dafa lamb si tey, mais xoolal tey Siteu ni mu ñëwee tey ci lamb ji tey.
Tey doo gis kanam gi. Li moo leen di tàkkale. Laaj na Prince ndax pare nga. Laaj na Tubaabu Joor 2 ndax pare nga. Arbitre bi sifflé na combat bi. Prince doomu ginnaaw raay bi mu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Tubaabu Joor numéro 2. Tubaabu Joor numéro 2 kàbbar na ñetti yoon. Ndeysaan Lambaloog, mon ami, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la, ñaari mbër yaa ngi léewtoo, Baye Bala.
Ndeysaan, Prince moom moo ñu wan kanam.
Booy bale dafee gëj nag. Daa amoon ay jafe-jafe.
Prince. Tubaabu Joor numéro 2.
Waaw.
Dafay gëj.
Waaw kay. Mais booy bee ñu jàkkaarloo, bi mu fi mujjee jóge.
Waaw.
Bëre bu garaaw la fi def.
Waaw.
Boo ko gisee gis nga ko.
Waaw.
Loxo yaa gën a.
Day daay la laa jël na ko. Prince. Prince.
Waaw.
Prince ak Tubaabu Joor numéro 2. Prince ak Tubaabu Joor numéro 2. Prince. Prince lan la bëgg? Jàpp la bëgg waaye jàppul fenn. Tubaabu Prince moo dëkk ginnaaw raay.
Waaw, moom lañ ma fi doon wax, sama booy baa ngi.
Ndeysaan.
Hop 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 hop, Baye Bala.
Waaw, booy boobu révélation.
Bàyyi xel a ngi nii.
Révélation la.
Maa la wax loolu. Moom la Siteu daan, bu ma ko gisee rek sama xel dem si moom.
Ndeysaan.
Xoolal la muy rokkas.
Waaw.
Xoolal la muy dugal. Xoolal loxo, waay waay, épercule ya. Prince téere bi ñu jàpp si loxo bee tee mu bëre.
Waaw.
Waaw.
Mais Tubaabu Joor numéro 2 jàpp na fu baax.
Waaw, jàpp na.
Parce que téere yi lii moo tax xale yi di ko def élastique léegi.
Wax loolu, xoolal fa Prince di yóotu.
Waaw.
Prince defal ndànk.
Prince am na fu mu bëgg a yóotu, am na fu mu bëgg a jàpp. Prince. Prince ak Tubaabu Joor. Laay laay la laa. Prince da koy jël daan, da koy daan. Prince da koy daan. Laay laay la laa. Prince daan na. Waay, xale bi daan na waay. Waay, Prince daan na jël bu rëy waay. Waay, doomu ginnaaw raay bi daan na. Xale bi jukko bi daan na. Xale bi ginnaaw raay bi daan na. Xale bi yaakaar bi daan na. Xale bi lu melaan baa ngi noonu. Ndeysaan, waaw waaw. Xale boobu ndaanaan la, nee naa leen bàyyi leen ko xel. Révélation la booy bi. Waa Texas am nañu ndam. Buuba Séeréer am na ndam.
Rasta ye.
Prince waay. Booy bi.
Barki Serigne Bamba. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Baye Bala Mbuub Cissé, Bamba Thiam. Yéen da ngeen di sonn si man. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, di sant sama yaay bu baax. Di sant. Waaw, man lépp laa mën. Dama doon génn di bëre ci bëre dóor. Barki Sëñ Bamba, gaa yi ma teeloo sama bopp rek. Mais lépp mën naa ko. Di ñaan Yàlla suturaal ma.
Mais tey am nga ndam lu rëy tey.
Waa ndam le maa ngi koy may waa Pikine. Parce que doomu Pikine laa. Rawatina waa ginnaaw raay. Comme lu may wax saa su ne, ñun amuñu lu dul ginnaaw raay. Ñun ay doomu ginnaaw raay lañ. Na si gaa yëpp ñëw jàpp.
Mais est-ce que xam nga ni tu peux devenir un très grand champion? Est-ce que xam nga ni mën ngaa doon champion bu mag ci làmb?
Waaw, sant Yàlla rek. Lépp yéen la, yéen ñu may conseiller chaque jour. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant képp kuy sonn si Prince. Maa lay sant, di sant sama sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam.
Waaye mbokk yi, Siteu ngi noonu. Xale bi dafa lamb si tey. Xoolal tey bii col ko. Ndax Siteu mës naa indi nii ci lamb? Déedéet, yaakaaruma ko de, c'est la première fois ma gis Siteu mel nii ci lamb. Ce qui veut dire que ni tey dafa lamb si tey. Ce qui veut dire que ni tey dafa xam ne bés bi bés bu mag la ci moom. Ce qui veut dire que ni bés bi xam na fi mu ko mën a yóbbu ci lamb. Mbokk yi, Siteu ngi noonu. Ndeysaan, si sa xoolal supporters yi. Nga yaakaar ne xale yi mbër mën na leen a fay. Ñii jàmm gën si Kambaaw, Fass Mbao, Tali Maam Jaara, foofu la ñu jógee. Ah, xoolal Siteu li mu indi ci biir stade bi. Nga yaakaar ne lii mbër mën na leen a fay. Lii moo tax Siteu naan samay or, samay jamaa ñoo nekk nii. Ñooy dagg seen i billet. Xale yi ñooy defar seen i t-shirt. Xale yi bu méttee, luy métti ci ñoom lay dal. Supporter da nga koy fonk. Bu ko jëndee dara. Muy culture. Li mooy cosaan. Xoolal xale yi, lii dafa doy waar. Ba pare xale yi dañuy déggu tëggkat bi. Bu ñuy sekk tëgg, xam nañ la muy tëgg lan la. Déggal fa ñun si La ñu bëgg, loolu la xale yi di wax. Maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa ngi lay fay. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waayjur, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm ak salaam ak sutura ci combat bii ñu dugg. Ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina. Alhamdulilahi rabbil alamina bi nag mooy ndam, incha Allah.
Mais tey bés la bu mag ci jàmm gën tey. En tant que président écurie Lansar, tey lan ngay wax ak lu lamb?
Li may wax ahlu lamb mooy lamb dund na. Lépp luy dund nag, ay ndaw di ca jëriñu, ñëpp dañ cee war a teg seen loxo. Ña ca war a gën a teg seen loxo nag mooy état du Sénégal, mais ña ca topp nag aussi moom mooy mbër yi, ndax wolof dafay wax ne bu mbaam duufee neexi tan. Comme lamb moom la ca ëpp lépp mbër moo koy jëriñoo, war nañoo mën a góorgóorlu ñoom, defaraat lamb, defaraat seeni toogaay, di wax ak seeni fans pour moytu yàq.
Mais maa ngi lay nuyu, Abdou Bakhoum. Yàgg ngaa teewe bis bu mag tey. Tey dugg ci Siteu ak dugg ci Lac de Guiers, naka nga ko gisee tey?
Non, bii bu Siteu dafa saf lamb, bu Lac de Guiers mbiru mag la doxal rek, dafa doxal comme mbër mu mag ni mu duggee. Waaye Siteu rek dafa dugg comme jeune la, ba pare nekk séeréer, séeréer yi way mu dugg dugg du làmb, loolu rek la.
Kon tey mën nañu wax ne tey Siteu dafa làmb si tey.
Non, loolu leer na, xaw ma nag luy xew, waaye Siteu moom dafa ñëw pour làmb.
Père, yàgg ngaa teewe bés bu mag tey, naka nga gisee Siteu ak Lac de Guiers?
Bés bi kontaan ci rek, di ñaanal jàmbaar ak Mansour am réussite ba nga tey jii. Siteu moom dafa nekk mbër moo xam ni war nañ koy fay 100 millions, ndaxte lii nga xam ne noonu la rafetee la làmb ji. Dafa nekk mbër moo xam ni chaque jour dafa war a am combat. Combat tey bi nag, li ma ci wax rek moom laay wax: kii dafa mën a bëre ay loxoom, kii mën a bëre ay tànkam. Li nga xam ne nag moo ci nekk, kenn ku si nekk buñ la fekkee ci sa avantage da ngay am ay points. En tout cas tey bu Siteu daanoon dina day bett nit ñi, waaye Lac de Guiers bu daanoon ñëpp dañ naan xamoon nañ ko.
Tey naka nga gisee dugg di Siteu ak Lac de Guiers ci biir stade bi?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñun duggee rafet na, mais boo xoolee Siteu tey day làmb, tey dafa làmb, tey aaru làmb la indi, ndax mbooloo mi ko dar, ku mu dar nga am feem yoo duggee. Lac de Guiers nag moom naka jekk nii lay duggee. D'accord, supporters yi taxu koo bari, boo koy seet Siteu ko bëri supporter, waaye li ma la wax ci bëri bi mooy tey liir Siteu moo ko war tey. Xam moom ndox du bàyyi yoonam, mais bu jógee ne tey damay ñëw bëri si daan Siteu ci la manière, mën na ci am ndog-ndog, mais bu ko liiree rek mën na ci am li mu bëgg. Waaye bu ko liirul, bu jógee ne tey damay ñëw daan Siteu ci la manière, lam mën na koo bett.
Aliou Ndiaye.
Cheikh bi, ziar naa la.
Naka mu?
Lépp jàmm.
Noo gisee tey dugg si Lac de Guiers ak Siteu?
Ah, damay Lac de Guiers tey dugg si ak Siteu, combat bu neex lay doon. Tey combat la bi nga xam ne ragal naa ne Ardo dina ci am yoon, parce que ñaari mbër yëpp détermination bi ñu dugg see tey, boo moto Ardo dina am gan.
Père Balla Beye, maa ngi lay nuyu. Mais tey naka nga gisee dugg si Siteu ak Lac de Guiers ci biir arène nationale tey, noo ko gisee tey?
C'est émouvant de, am na ambiance de.
Naka nga gisee Siteu tey, ah, tey ci dugg seen ak ci physique am, ah, ak ci dayo bis bi tey, naka nga ko gisee tey, boo ba nga ko gisee, noo ko jàngat?
Rentrée amul solo, li am solo mooy biir géew bi, biir géew bi am solo, bu ñu tëjee barrière bi am solo. Oui.
Lan mooy avantage Siteu tey?
Avantage am mooy Lac de Guiers moo ëpp doole,
Lac de Guiers ëpp doole fuuf. Wante Siteu, avantage Siteu mooy mu anticiper engagement Lac de Guiers, xeex ak moom, dugg ci carte bi. Waaye est-ce que ñeme na ko? Est-ce que sañ na loolu?
Avantage Lac de Guiers.
Non, Lac de Guiers, il n'est pas défensif, mais il est attentif. Kon mun na xarit daanu la.
Ba yaa gore te sa rakk baax lool, ñu bokk fu ñuy liggéey.
Maa ngi leen di nuyu. Tey dafa mel ni da ngeen a lamb si tey, da ngeen a guddee ñëw.
Waaw, tey moom danoo lamb si, ñoo ngi nii di lamb si, ànd ak sunu mag Mbaye si Ndiaye.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi waajal samedi incha Allah bu soobee Yàlla.
Le moral est bon.
Waaw.
Waa Jandeer dinañ ñëw.
Moral bi ñëpp nañ ñëw comme li woon rek, incha Allah bu soobee Yàlla dina amaat maalu ko raw sax.
Taxaw te yow xam nga ni mbër baa ngi ni taxaw yow.
Léegi léegi jàmbaar. Léegi léegi jàmbaar.
Laale baaxu góor la. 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 Baaxu góor la. Laale baaxu góor la. Laale baaxu góor la. Laale baaxu góor la.
Ndiouga, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Balla, maa lay fay.
Mais ci loo ne?
Sant Yàlla rek, gërëm yonent bu mag bi.
Neexul ba neexul, waaye bis bu mag moom mànde nga ko. Tey dugg si Lac de Guiers ak dugg si Siteu tey, noo ko gisee?
Ay gor lan ñoom ñaar ñëpp. Wax ci penc mi ba ñëpp dégg leen. Waaye lañ wax nañ ko jëfe waay. Buñ toroxal seeni bokk. Ngir bu waxee ba ñëpp dégg la. La nga wax da nga koy jëfe. Tey nag yaakaar naa ne loxo dina dugg ci gémmiñ te du doon cibub ceeb.
Bàyyi li ngay wax.
Loxo dana dugg ci gémmiñ te du doon cibub ceeb.
Père Ndiouga, yaa ngi wax de.
Foofu daal laa yem man.
Waaw, ñun ku ñu andi wóolu nañ ko te doyloo nañ ko. Barki Seexul Xadim. Lac de Guiers musul daanu la ñu wax. La ñu wax, Lac de Guiers musul daanu. Eumeu Sène ko jàpp dëj ko. Tey ngeen di gis lu yéem si àdduna.
Waaw, dañuy ñaan suñu borom may ñu ndam rek, préparé nañ kon ni ñu war a préparé. Waaw, boo gisee lii nga xam ne waaj nañ, Yàlla nañ suñu borom may ndam rek.
Siteu, Lac de Guiers.
Waaw, mais Balla gaan Siteu borom dëkk bi la. Balla, barki Alxuraan karim moo la tey dara. Barki Serigne Bamba, bàyyi ci xel. Combat bi du fee sax. Yàlla bañ. Mais barki Serigne Bamba, Siteu day daan Lac de Guiers tey. Buñ paree Balla Gaye 2 rek préparé ñu bëre Balla Gaye 2.
Booy bi mooy Weuz Jàmbaar. Moo fi daan ndigal barki démb jël bu rëy.
Waaw, Baye Balla, ñoo ngi lay ziar, ñoo lay màggal bu baax a baax a baax a baax. Di am contentement bu baax ci yow. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Ngaye Mexe sama dëkk, di nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais axlu làmb gépp nangu na ni ndaanaan nga, champion nga, da ngaa mën a bëre. Léegi keroog dama laa laaj nga ne ma bëre bëre, léegi mbër mee ñëw. Bërikat bi dootu ñëw.
Waaw, mbër mee ñëw, mbër mi danaan toog kër ga di ma xaar. Mais léegi su may ñëw dama koy indaale. Waaw, te yéen gis ngeen loolu. Ñu gën a confirmer rek nekkaat ci incha Allah rabbi.
Léegi fan la Weuz Jàmbaar jëm ginnaaw bi nga jógee ci ndigal?
Parcelle laa teg sama ndënd.
Parcelle.
Waaw, Franc wala Gora Sock ku ñëw ma bëre ak yow.
Non, ba loolu yow.
Ah, fa laa teg ndënd bi de. Waaw.
Ñooñu rek nga gis biir parcelle.
Waaw, ñooñu laa gis, xanaa après yéen ñi ngeen gis.
Non, avant tout man nga ma may ma nuyu waa Ngaye Mexe, foofu laa dëkk. Maa ngi gërëm waa Ngaye Mexe, di leen sant bu baax, di nuyu waa Ngaye Mexe, foofu laa dëkk. Mais Siteu Lac de Guiers, li ma si wax mooy maa ngi ñaanal Siteu mu am ndam incha allahu rabi ci barki maam Serap Fall. Mais Lac de Guiers liggéey na tamit, mais bu may ñaan incha allahu rabi Siteu lay ñaan mu daan incha allahu rabi.
Bu jàmm.
Sant bu baax a baax.
Yow looy waaj yow?
Maa ngi waaj le 10 mars diggante Mamor ak Tidiane Faye, arène nationale. Waaw.
Noo gisee bés bi tey?
Waaw, bés bi neex na, ala doome na waaw.
Bëgg naa la.
Doomu nday Ada Fass a ngi nii nag, ana Ada?
Leer, Ada mu ngi fi, mu ngi si jàmm. Waaw, mu ngi si jàmm.
Naka mu tey naka nga gisee ñaari champion yi, Siteu ak Lac de Guiers tey?
Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla lamb ji neex na quoi, franchement. Waaw, li ñu si gën a neex sax mooy maanaam fair play bi ñu dund ñaari camp yëpp. Ñu gis ko si biir, gis ko si biir. Wax dëgg fa Yàlla. Loolu moom lu ñuy rafetlu la daal. Wax dëgg fa Yàlla.
Kon tey en tant que amateur tey kontaan?
Non, wax dëgg Yàlla, franchement parler. Wax dëgg fa Yàlla ñëpp kontaan nañ quoi.
Sant Yàlla.
Siteu Lac de Guiers.
Non, maa ngi ci Siteu. Siteu laa faral. Waaw, moom laa ñaan.
Siteu Lac de Guiers.
Siteu jërul wax, moom la àddina àndal. Yàlla ko Yàlla may ndam.
Koo àndal?
Man Siteu laa bëgg mu daan parce que moo def.
Koo àndal bi nga ñëw ci stade?
Ku ma àndal man kese, man amateur laa, bu làmb jotee damay ñëw seetaan.
Ay amateur lamb.
Waaw.
Tey ko supporté?
Siteu laay supporté.
Ah. Foo dëkk?
Parcelle.
Nuyu leen.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Waaw, non, Siteu ak Lac de Guiers wax dëgg Yàlla vraiment Siteu def na li mu war a def. Duy na stade bi, fecc na, def na lépp. Bëre bi nag moo ci des. Mais li ma jaaxal daal, Lac de Guiers dafa naqaree bëreel de. Man nag damaa far comme Siteu laa faral, mooy sama rak.
Kan nga faral?
Non, Siteu laa faral wax dëgg Yàlla. Siteu laa faral, mooy sama rak. Su ma yoroon ndam di ko joxe moom laa koy jox. Mais nag làmb la. Làmb la quoi.
Làmb
na xam ne combat na xam ne combat bu difficile lay bëri.
Siteu Lac de Guiers en tant qu'amateur.
En tant qu'amateur man li nga sànce moo rafet quoi, loolu laa njëkkee.
Ah
li nga sànce dafa rafet quoi, ci loolu la.
Non, dama relaxé.
Non mais rek mais ku doy waar.
Fii sa jëlal lii, jëlal lii. Lii Abdou Gora. Abdou Gora borom ginnaaw raay. Moom moo ma génn fii ci costume africain bi. Lii non dëgg la.
Ku xam sànce mooy xam lii, mooy xam li nga def waaw.
Am nga ci satisfaction totale tey?
Waaw, kontaan nañ, kontaan nañ, parce que boo tëggee nit ñi wuyu si la rek, da nga war a kontaan bu baax a baax. Kontaan nañ trop, macha Allah.
Pourquoi le choix de Amadou Ba tey ci bis?
Waaw, wax nañ ko, waxaat ko, mooy suñu kilifa Parcelle, di premier ministre, candidat à l'élection présidentielle, moo tax ñu jox ko bés bi.
Yan grand rendez-vous lañ mën a xaar ak Jàmbaar?
Bu ñu paree léegi dinañ ko wax, incha Allah.
Mais maa ngi lay nuyu, Modou Xarañ.
Maa lay fay, buur.
Nga jóge ci bis bu mag tey ak lu lamb ñëpp d'accord ni ndaanaan nga, technicien nga. Mais combat boobu, naka nga ko préparé ba réussir ko? Parce que combat bu métti la woon.
Waaw, comme ni nga wax rek, combat bi ñu ñooy gis métti, mais combat la comme combat yëpp woon rek. Pare nañ ko comme ni daan pare yeneen combat. Xam nga, ñëw def lu ñu war a def, Yàlla may ñu ndam rek, ah, incha Allah.
Après ñu gis la nga ànd ak sa frère Ama Baldé, wan leen ni ndam li génnu réew mi. Fair play boobu mu nekk loo xamante ni sénégalais yëpp ci bëgg. Lan ngay wax sa mbokk lutteur?
Lamb noonu la, comme ni ma wax démb rek, adversité bi benn tàkkusaan la, bu jeexee jeex na. Ñun ñëpp ay frère lañ, xamante nañ, te ku ci nekk gëm naa li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Ba tax na suma frère la, di ko ñaan li ci kanamam Yàlla defal ko ci ay xéewal. Mbëri dara warul ñaaw, sport moo ñu boole, te sport dafa war a boole, waru tàggale. Bu jeexee nag mu jeex, ku ne nekk ci leneen.
Lu war a teewaay bi tey?
Waaw, tey Jàmbaar moo xewle, Jàmbaar Production, Mansour di suma doomu nday, xam nga, ñëw rek soutenir ko, incha Allah.
Da nga war a duggaat Pikine le 1er janvier.
Incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu talak fekk bu soobee Yàlla.
Temps yi damay gis chaque dimanche nga ñëw yëngal làmb ji. Sa yaram dafa tàng, da nga namm arène bi.
Waaw, man bu dul dara sportif la te mbërum làmb la. Làmb bu amee war naa ñëw wala noonu. Tey aussi tam, rawatina tey ku tëgg bés bi muy Mansour, di suñu frère, di suñu doomu ndey. Bu xewlee ñu rek lañ mën a def, dañuy bàyyi luñ jàppoon yëpp ñëw.
Lan moo tax saa bu Sa Thiès yëkkatee ndënd jëm ci enceinte bi nga topp ko?
Non, yooyu du ma waxati waxam.
Lan moo tax?
Nañ ko off.
Non, dimanche passé dama la gis.
Waaw.
Bu yëkkati ndënd.
Waaw.
Jubali ci enceinte bi nga topp ko. Lan moo tax?
Waaw, mais c'est normal, damaa toll ci bëre, baykat laa, waruma gëj tool.
Sa Thiès am na combat léegi ak Eumeu Sène, léegi fan nga jëm?
Ah, bañu ma ko tamit, bu bëggee ne ma joxaal wala Eumeu Sène ak Balla Gaye, ñoom ñëpp, Tapha Tine, bàyyi ma ci kenn.
Mais pourtant am na xale yoo xamante ni ñu ngi fi.
Tural caméra bi fii, arène nationale bi fii, géew bi.
Waaw.
Ku ma fi bañ a jël da ngay bañ a daanu. Dama ko imposé, ñëw def li may def, lu amateur yi bëgg, dem sama yoon ñibbi.
Franc.
Amateur yi loolu lañ bëgg, yow tam loolu nga bëgg, du ma fi yàggal kenn.
Président Modou Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Bantamba TV.
Tey yaakaar naa ne sa frère tey nga teewal tey, monsieur le ministre Amadou Ba.
Waaw, tey dañu am mbégte bu baax teewal fi benn doomu Sénégal boo xam ne Sénégal da koy bëggee, teewal fi doomu Sénégal boo xam ne aussi Sénégal rek lay nooyee. Tey bi ñu ko joxee drapeau bi, mu ne sargal bi président Macky Sall moo ko moom, waaye sargal bi jeunesse sénégalaise la ko président Macky Sall jagleel. Kon mu mel ne jeunesse sénégalaise tey mooy sargal la jeunesse sénégalaise. Drapeau bii nii, c'est le drapeau de la jeunesse sénégalaise. Président Amadou Ba, lépp loo xamante ne si mi ngi koy yëngatu suba ba ngoon jot, ndawu Sénégal moo tax. Kon bu ñu ko tuddee drapeau, dafa mel ni kon xam nañu ne, comme ni ñu koy waxee, delloo nañu mbatt sa ndaa la, jox nañ ko nit ku ko yellool, waaye jox nañ ko aussi koo xam ne lépp da koy delloowaat ndawu Sénégal. Kon nag tey Yàlla na doon njiglaay Sénégal laay wax, moo ñu bëree ci combat bi si jàmm. Ki nga xamante ne si moom moo mën, Yàlla may ko ndam, Yàlla na doon Siteu, parce que man Pikinois laa. Ki nga xam ne aussi Yàlla defal na tey ji amul ndam, ñu waajalaat ko, encouragé ko, bu beneen yoonee ñu ñaanal ko ndam.
Maa ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi leen di bëggee.
Merci.
Moom may indi si stade bi.
Ah.
Siteu moom may indi si stade bi.
Siteu ngay support.
Waaw, ñëpp xamee nañ moom.
Noo ko gis?
Sénégal yëpp xamee nañ ma Siteu.
Noo ko gis?
Waaw, gis nañ ko, mi ngi si forme. Mi ngi si forme, liggéey na quoi. Ndam rek, incha Allah.
Maa ngi lay nuyu, père.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu père Bekay, mais surtout di rafetlu liggéey bi ngeen def, di nuyu suma xarit, suma jarbaat muy Modou Mbaye, di leen nuyu yéen équipe Bantamba TV bi yëpp daal.
Mais ñu ngi jëm le 10 décembre fële ca Thiès ak ci Sidi Diakhaté. Lan ngay préparer le 10 décembre?
Waaw, ñu ngi waajal fu mu nekk nii la première édition du drapeau du ministre de l'Éducation nationale Cheikh Oumar Anne. Mu nekk doomu Thiès, juddoo Thiès, màggee Thiès, jànge Thiès. Donc nekk nit koo xam ne nit ku social la, nit koo xam ne lan xam ne lan mooy politique de jeunesse bu président de la République. Moo tax mu ñëw di ñu jàppale, bëgg ñoo parrainel bis bi te ñoo ko demandé. Vraiment muy nit ku baax. Muy diggante Laay Goote bu rakku Modou Anta ak Laay Pythagore bi nekk ci Rock Énergie. Donc Modou Anta numéro 2 war cee bëre moom aussi ak Soxor Clé. Mu am yeneen huit combats. Donc mu doon bis boo xam ne bis su mag la. Bis boobu nag ñun ñu jël bis bi jagleelaat ko suñu jigéen, suñu xarit, muy madame Biliba di madame Amadou Ba, moom ak soxna ak sëram soxna maam Fatou Ba, parce que ñooñu maa ngi ñoom ñoo dend kër Thiès. Donc maa ngi leen di wax ni nag man ak Bantamba TV nag, incha Allah, Bëgg naa ñu ànd def ci liggéey bu am solo nag. Lamb ji dimanche le 10 décembre, première édition drapeau Cheikh Oumar Anne, ministre de l'éducation nationale, ci Ndiaw Macodou Diop ar sooba Yàlla.
Eh wuy ma.
Gis nga yow boo ma maytu. Wuy ma yow boo ma maytu.
Rek.
Waaw.
Naka nga préparé combat bi? Bombardier nga am ta Bombardier du ay fo.
Waaw, mais ñu ngi koy préparé rek. Ndax Bombardier sunu grand la, sunu tons la. Waaw, def na fi lu kenn deful, doon fi roi des arènes deux fois. Mais dafay bëre mbër moo xam ne dafa saf làmb, xam làmb, dëkk si dëkk du làmb.
Pourquoi lamb ji nga koy dem di préparé ji ba Dubaï, lan moo tax?
Waaw, mais man fu ma dem rek man na maa préparé wu, ndax nangoo naa liggéey. Dubaï moo ma gënal ma dem préparé wu foofu, ndax maa nga fa ak samay coach yoo xam ne ñoo may entraîné, ñoo may jox ma lekk, ñoo may jox ma naan, ñoo may wax lii ngay entraîné.
Xam nga boo bëggee daan Bombardier, poids bi nga war a yor, xam nga ko?
Bien sûr, deretu mbër mooy daw sama yaram nag sa waay, xam naa bu yàgg.
Mën ngaa manœuvrer Bombardier, mën nga ko manœuvrer?
Ku dul moom sax mën naa ko manœuvrer.
Mais rek sa xarit, sa nijaay.
Dégg nga ma? Waaw.
Feebar tolof tolof yi mu nekk, ndax yëg nga ko?
Yëg naa ko, kooku duñ umpale dara. Waaw, chaque jour dañuy déggante téléphone, ndax sama papa la, sama xarit la. Waaw, su lu may dugg moom xam na ko. Waaw, déggante nañ.
Roy ak lébu yi fukki penc ak ñaar, booy seet ku ko donn moom la. Moo ko donn ci Souley Ndoye, moo ko donn ci Bekkaay 1, moo ko donn ci Congaan Gueye, moo ko donn ci Malle, moo ko donn ci Modou Kan maamam bi jur baayam, donn ko ci Buguma, donn ko ci Bekkaay 2, donn ko ci Yéeri, donn ko ci Pam Ndiaye Njaate, donn ko ci Papa Kan, donn ko ci Thérèse Ndiir, donn ko ci Modou Dieng, donn ko ci Abdou Sow.
Kon dafa saf sàpp mbër.
Donn ko ci Ndaata, ndott ko ci Ali Diop, donn ko ci Serigne Ndogal. Daf ko donn lu mu donn la de. Ni nga donn nag, boo ci góorgóorloo rek doon ko. Te góorgóorlu na ba doon ko. Yal na ko Yàlla sàmmale, sàmmale adversaire am yëpp.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, yow sama waay nga, sama xarit nga, yàgg nañ trop depuis. Jaajëf.
Balla, maa leen di ziar bu baax a baax a baax.
Mais li Baye Balla sol, loo ci wax?
Non, Baye Balla lim sol dafa rafet. Kii sama papa Thione Seck la may fàttali.
Mais li ma sol dafa rafet. Loolu la Yàlla
dafa rafet, dama ko apprécier de.
Xoola, boo osé wul nag doo ko sol de.
Non, surtout loolu. Lii ko ñeme sañ te dëgg ko.
Aziz Dine moo fi nekk di siisu.
Non, lii dafa nice, Baye Balla.
Nga ne loo wax ci li ma sol?
Mën a sañse rek.
Mais nag am ngeen combat bu rëy nag boo xamante ni seen diggante ak Bombardier la, te Bombardier manœuvrer ko benn du ay caaxaan caaxaan manœuvrer wu ko. Bombardier bëri moom dafa métti ndax dayo bi nekk ci moom, poids bi nekk ci moom. Est-ce que Reug Reug mën na manœuvrer Bombardier?
Non, Baye Balla, loolu moom ku xamul rek lekk koy laaj, waaye rek mën naa manœuvrer sax keneen ku dul Bombardier, te incha Allah xam ne dañ koy manœuvrer, waaw.
Fan nga teg loolu?
Non, dara rek, xale la, day liggéey rek. Wallahi day liggéey rek, ba pare daa am fu mu teg bëtam.
Mais wax naa ko Reug Reug léegi, ma ne ko lan moo tax combat boobu nga koy préparé ba Dubaï?
Waaw, booy xool maanaam moom instant yi sooy xool presque li muy toog Sénégal sax bëriwul, léppam Dubaï la, parce que lim soxla si entraînement amaana foofu la koy amee ak li muy teg yaramam.
Foo toll ci affaire yi?
Waaw, ñu ngi si.
Ndax dégg naa bu Reug Reug di bëre doo toog, doo taxaw. Fu ne ngay dem.
Non, c'est que daa am fu ma toll, xam nga maanaam des fois nit soo xamul ni nga koy def rek nim la defa tax. Comprendre nga, moom mun naa ne mooy sama papa, mooy sama lépp, wallaahi fu nit di taxawu taxawu na ma fa. Moo tax maanaam moom aw ma si moom sago quoi.
Ñaata dëkk nga demagum?
Na saa demaguñu fenn, bomb ñoo bokk mbuur man ak moom.
Naka Pikine?
Waaw, sant Yàlla rek. Pikine nag ñoom mbëri ñoo ko mën a defaral seen bopp. Ama Baldé mooy génn wax ak ñiy wax te waruñoo wax. Am na ñoo xam ne da leen a jox ñuy micro ñuy wax te waruñoo wax. Eumeu Sène génn wax ak ñiy wax te waruñu leen a jox micro. Boy Niang génn wax ak ñiy wax te waruñu leen a jox micro. Kilifa yi génn, ndax am na barki Demba Ndiaye benn grand bu génn, loolu même bu ko xamee mën na koo bañ a wax. Wax ba wax Boy Niang loo xamee loolu bu ko Ama déggee naan mën naa dem ba dajeeg moom, loolu rafetul. Gis nga boo doonee mag ci dëkk da ngay rafetal. Ku ne ku am sa kër ngay yóbbu. Yaa Pikine nag moo leen boole ak juddu, mais ñoom bëri ñoom ñooy gagné seeni millions, ñoom ñoo war a génn.
Toog def benn point de presse, xamal ne Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu ñu fontoo, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène, bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais fu nu romb ñu naan géwël yi, lu tax waxoo leen ci Pikine? Géwël yi lu tax lan la ñuy wax?
Doguma la keroog Eumeu Sène bi muy tuus la mu def rek, def na premier pas, kon rakk yi ñoo ci des.
Ñoom noonu la leen Eumeu Sène woo rek, ñu def benn point de presse, ñu bokk ndey. Waaye bu Baye Balla génn, bu Baye Balla génnee.
Waaw, Eumeu Sène dafa tuus.
Waaw.
Tuusu Falaye Balde.
Waaw.
Kinte ñëw tuus tuusu Mike Tyson. Ñëw tuus tuusu Boy Niang. Loolu day wane ni rek wax na ne moom.
Baye Balla, tuus bi am na lu ko gën. Eumeu Sène nit ku baax la, nit ku set la. Moom gars yi waa Pikine dama yóbbante, nee nañ jaratul muy xeex, nay mbapat, ndax moom indi na le roi des arènes ba pare, lu mu def baax na. Mais dama ne Baye Balla, nañu fexe Eumeu Sène woo ay rakkam, muy Boy Niang, muy Ama Baldé, muy Sokh, ñu toog ñu def benn point de presse, waxtaan ak waa Pikine. Ñoom bu ay milliards amee ak ay millions, ñoom seen kër lañ ko yóbbu. Ñun luñ ciy mos bariwul, te ñoo leen di wax lu baax. Foo génne ñu ne Aziz, lu tax waxoo ci Pikine pour ñu bokk ndey? Baye Balla waxoo lu tax keneen ak keneen, na leen seen mag woo.
Le moral est bon wala?
Waaw, toujours bon. La woon fa woon rek.
Xoolal combat bi, xam naa ne li ci des matul 5 minutes. Jëlal cumbukaayu Siteu. Gars yi dafa mel ni ñoom dañu jàpp confiance tey. Aba.
Baye Balla, yàlla na Yàlla ànd ak ñun ci barke alxuraan. Baye Balla, yàlla na Yàlla ànd ak ñun ci barke alxuraan. Jaajëf.
Le 25 décembre, waaw.
Le 25
décembre. Non, non. Promoteur fàtte naa ko sax.
Mu ngi nii Valdo bu bul faale. Mais Valdo, mais Valdo.
Waaw, man xamal naa ne.
Kañ nga gëj a bëri?
Xamal naa ne Baye Balla. Maa ngi woo waa ginnaaw raay bu baax. Comprendre, di woo ñëpp, di woo ahlu lamb wa waa Pikine. Comprendre, am nañ bés le 25 décembre. Yàlla ñu wuusi ñu, Yàlla may ñu ndam.
Le moral est bon. Combat bi li ci des bariwul, 5 minutes moo ci des.
Waaw, yàggatul. Sa waay li liggéey na ko wane tey, na jël temps rek bañ a yàqamti dara. Man loolu laa koy wax quoi. Tey Yàlla fay yéene quoi, fay xolam. Yàlla nga Yàlla suñu borom fay xolam tey. Na jël temps bañ a yàqamti dara. Bu tegee baraada mu tegee ko mbana.
Ndeysaan Pa Modou Mbaye le grand monteur, jëlal lii. Ndeysaan lamba ngi nii. Ndeysaan xoolal Siteu, jëlal Lac de Guiers, xoolal image bi. Siteu, jëlal ma écran géant bi, xoolal lii, xoolal xale yi, xoolal xale yi jógee dëgg jàmm gën si Kambaaw, Fass Mbaaw, Tali Maam Jaara. Xoolal xale yi, xale yi ñoom la, xale yi bu stade bi neexee ñoom la. Su doon mbër mi dafa ñëw moom kase si meeku takk ngem te gisoo ñii, kon lamb du neex. Su doon mbër mi dafa ñëw takk ngem te gisoo géwël yi, waykat bi, tëggkat bi ak reporter yi, kon lamb du neex. Kon sans quand c'est neex ñii la. Xale yi Siteu yaa ngi noonu, xale yi Siteu, Siteu, Siteu.
Tey Géejawaay day neex. Tey Géejawaay day bomb fis. La day daan.
Loo wax, loo wax, loo wax?
Lu ne mën naa am.
Lu ne mën naa am.
Lu ne mën naa am.
Mais jàmbaar, tey li ngeen def ndax xam ngeen ko tey?
Sant Yàlla rek, kontaan nañ trop. Ñii gërëm ñëpp, waaye kii sama patron la.
DG, félicitations Serigne Dame Dione, Papa Gueye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, tey dimanche 19 novembre, tey ñu ànd ak Jàmbaar Production. Mbokk yi, tey bis bu mag la ci wàllu lamb, waaye Jàmbaar Production ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax ci bis bu mag bi tey. Président Mansour Ba, ñu ngi lay féliciter, waaye ñu ngi féliciter Serigne Dame Dione, Papa Gueye Xeer, assurance Malick Diop, Assane Ndiaye, Cheikh Ndiaye et tant d'autres. Tey bis bi bisu sénégalais yi, tey sénégalais yëpp bég tey. Tey boo génnee, sénégalais yi ñu ngi toog ci seen i salle di cons combat bi. Loolu la sénégalais yi nam. Jëlal Siteu, jëlal Lac de Guiers ci digg géew bi. Ndeysaan, Pa Modou Mbaye, le grand monteur, maa ngi lay nuyu lu bari, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndax léegi dernière butéel, léegi CNG bi benn butéel rek la la may nga dugal ko ci géew bi. Mooy doon sa dernière butéel wala dernière bouteille. Butéel ci ñu dégg olof, bouteille. Xaw ma lan mooy différence bi. Bi français la, bi olof la. Ndeysaan. Lac de Guiers am na butéel bi muy sotti ko. Mbokk yi, vous êtes sur la Bantamba TV. Mbokk yi, une télé, une vision. Mbokk yi, tey la Bantamba TV tey am na lu bëri loo xamante ni jëlal na leen ko fii ci biir stade bi tey. Li ko waral mooy seen mbégte, mooy suñu yitte. Mbokk yi, tey bésu le 19 novembre, diggante Siteu ak Lac de Guiers, Jàmbaar Production lañ ci àndal. Ndeysaan, diggante Siteu ak Lac de Guiers, arbitre bi day wax ak ñoom, da leen di wax li règlement bi wax. Nee na leen sifflet moo leen di boole, waaye sifflet moo leen di tàkkale. Arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen, day laaj Lac de Guiers ndax pare nga, laaj Siteu ndax pare nga. Mbokk yi, bés bii doon nañ ko xaar ay weer yu bari, xaar ko ay semaines yu bari, xaar ko ay bés, ba mu yàgg ñu xaar ko ci ay heure. Mbokk yi, xaar nañ ko ay minutes. Arbitre bi sifflé na combat bi. Naka la combat bi di demee? Ndax Siteu la mu waxoon dana ko def, wala Lac de Guiers la mu waxoon dana ko def? Ñu ngi liitoo ñoom ñaar. Lac de Guiers mi ngi fi jógee c'est juillet 2019 la fi jógee. Siteu mi ngi fi jógee 2022, ndeysaan, wala 2023. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ah, Lat lan la bëgg? Lat mi ngi dox ci kawam. Lat mi ngi dox ci kaw Siteu, daf ko bëgg a jàpp. Waaye est-ce que Siteu dina ko may jàpp bi? Xam na ni fa la jëm, xam na ni dafa bëgg a jàpp. Ñu ngi lewtoo. Lac de Guiers mi ngi dox ci kaw Siteu. Lac de Guiers mi ngi dox ci kaw Siteu. Lac de Guiers sànni na benn coup, dalul. Siteu sànni na coup. Lac de Guiers ak Siteu. Siteu sànni na coup. Siteu, sa coup bi la Lac de Guiers di xaar mu jóg sa main gauche ngir mu daw jàpp la. Ñu ngi damante ay baaraam, Siteu ak Lac de Guiers. Lac de Guiers ne woon na conscience tranquille laay bëree combat bi. Ñu ngi lewtoo, daje nañu, daje nañu, dañuy xeex. Siteu nee na ko ñëwal. Lac de Guiers ndax day dem? Ñu ngi damante ay baaraam. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi lewtoo ba tey. Mbokk yi, drapeau Amadou Ba, monsieur le ministre. Ndeysaan, Siteu dox na ci kawam. Siteu jàppante na ak Lac de Guiers. Lac de Guiers jàpp na ci sengoor yi. Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañu. Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañu.
Siteu ak Lac de Guiers. Siteu uppercut la bëgg a dugal foofu. Lac de Guiers bañ na. Lac de Guiers dafa bëgg a jàpp, mais mi ngi xëcc sengoor yi, mais bu mu xëcc mu topp ko. Siteu ak Lac de Guiers. Siteu jàpp na. Siteu ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers. Jàppante nañu. Siteu, sengoor yi ñu ngi dañ, ñu ngi wadd, mais teewul mi ngi jàpp di xeex. Siteu jàpp na ci main droite bi, sëkk na ci geño Lac de Guiers, téye ba mu dëgër. Siteu ak Lac de Guiers. Jàppante nañu. Lac de Guiers lan la bëgg? Siteu ndengeñ na. Siteu am na lu muy préparé. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi xeex. Lac de Guiers mi ngi xeex. Siteu bañ na. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi xeex. Siteu ak Lac de Guiers. Lac de Guiers mi ngi dóor, ñu ngi dóor, ñu ngi xeex ñoom ñaar. Ñu ngi xeex. Xeex bi métti na. Siteu jàpp na. Siteu ak Lac de Guiers, Siteu jàpp na. Siteu jàpp na. Siteu lan la bëgg? Siteu daf ko bëgg a plaqué. Lac de Guiers day bañ. Siteu daf ko bëgg a plaqué, dañuy génn saako yi wala. Laa ilaaha illallaah. Siteu ak Lac de Guiers. Arbitre bi arrêté na combat bi, mais Siteu jàmbaar la. Siteu tey bëri na. Attention la. Siteu la, ki ngay bëreel champion la. Mais tey li nga am ci Lac de Guiers jafe na mbër am ko ci Lac de Guiers tey. Jàppante ak moom, mëne manœuvre ko, xeex ak moom. Tey Siteu def nga lu rëy tey. Lac de Guiers champion la. Ndaanaan la, wax naa leen ko, ku bëri Eumeu Sène deux fois, ku bëri Modou Xarañ Lo, bëri Gris Bordeaux, doo cuune. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu xool ndax dina am deuxième round d'observation. Fii mooy combat bi fii ci deuxième round bi, parce que ñoom ñaar jàppante nañu, ku ci nekk peese nga sa morom, xam nga li sa morom liggéey ci combat bi. Waaye ndax Siteu dina ñëwaat, waaye ndax wala ndax Lac de Guiers dina demaat, dina toppaat Siteu? Mbokk yi, xool leen, ñu wan leen ko ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey bis bu mag la, combat bi combat bu rëy la. Ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar. Lac de Guiers sànni na benn coup, waaye coup bi dalul de. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi léewtoo ba tey. Siteu ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers. Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam. Lac de Guiers mi ngi dox ci kaw Siteu. Ndeysaan, combat bi bu demee 5 minutes ñu dem mi-temps. Siteu ak Lac de Guiers. Ndeysaan, ñu ngi ci saako yi ñoom ñaar. Siteu benn tànk bi mi ngi ci ginnaaw saaku yi. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi lewtoo ba tey. Mbokk yi, arbitre bi sifflé wax na combat bi. Ñu ngi lewtoo. Lac de Guiers sànni na benn coup.
Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar. Lac de Guiers sànni na benn coup, dalul. Siteu sànni na benn coup. Yaakaar naa bu nu amaatee beneen round d'observation, bu nu jàppantee lamb ji jeex. Ndax foofu nag ci biir combat bi, ku gën a taxaw physiquement mën ngaa am ndam. Siteu ak Lac de Guiers. Ñu ngi lewtoo. Siteu ak Lac de Guiers dañuy xeex. Ñu ngi lewtoo ba tey. Lac de Guiers sànni na benn coup. Ñu ngi lewtoo. Siteu a ngi dox latéral, mais Lac de Guiers da koy wër. Siteu, am nga benn avertissement, boo génnaatee saaku yi di nga am deuxième avertissement. Ñu ngi lewtoo ba tey. Siteu ak Lac de Guiers ba tey ñu ngi lewtoo. Siteu sànni na benn coup. Lac de Guiers sànni na benn coup. Siteu mi ngi song Lac de Guiers, mi ngi xeex ak moom. Mais Lac de Guiers da koy remise. En tout cas li ma jaaxal mooy Siteu tey il est trop confiant ci combat bi tey. Arbitre bi nee na leen bëri leen, bëri leen. Ñu ngi lewtoo. Siteu ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers, Siteu mi ngi dox latéral. Lac de Guiers mi ngi koy topp. Waaw waaw, jeex na, dañuy mi-temps. Waay Siteu waay. Ah Siteu day def nga lu rëy tey, li nga am ci Lac de Guiers yombul. Bëre nañu 5 minutes du njëkk. Non vraiment lii kenn yaakaaru ko woon, kenn foog ko woon, kenn xalaatul ne woon Siteu tey dina bëri Lac de Guiers numéro 2, dina xeex ak moom. Te vraiment def na ko tey, ndax Lac de Guiers dafa naqari bëril, ndax quoi qu'on puisse dire bërikat la, champion la. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar. Lac de Guiers pied gauche, Siteu pied droit. Lac de Guiers sànni na benn coup, Siteu sànni na benn coup. Siteu mi ngi xeex ak Lac de Guiers. Siteu jàppante na ak Lac de Guiers. Siteu jàppante na ak Lac de Guiers. Siteu door na Lac de Guiers coup bu dal. Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañu.
Ah, Siteu mi ngi xeex ci kaw. Nee na ko amul koloj. Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañu. Arbitre arrêté na combat bi, lu xew? Waa Siteu day dem ardo. Siteu day seeti Ibra Bakhoum, docteur bu mag bi. Ndeysaan, jëlal supporters yi, jël leen ñooñu ñoo ànd ak Siteu ba tey, ñu ngi ànd ak seen mbër di ko encouragé. Lii la mbër soxla. Ndeysaan, Lac de Guiers a ngi noonu taxaw di xaar Siteu mu dugg si. Siteu ngi noonu dem seeti Ibra Bakhoum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay. Ndeysaan, Ardo koy seet noonu di ko faj. Siteu tey vraiment champion nga tey, wane nga ni tey ndaanaan nga, wane nga ni tey champion nga, wane nga ni tey dëgg-dëgg jàmbaar nga tey. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ñu ngi lewtu. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi lewtu. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi damante ay baaraam. Siteu ak Lac de Guiers. Ndeysaan, déggal séeréer si ña ngay way lu neex. Ndeysaan, Lac mépp na, Siteu mépp na, waaye kenn demu ci. Ñu ngi taxaw, stratégie la ñuy bëri fi mu ne. Attention, instant bi ku jum daanu ci yéen ñaar. Ndeysaan, bis bu mag la. Kii daf ko bëgg a yóbbul Géejawaay, kii bëgg ko yóbbul jàmm gën. Waaye ndax dana yomb? Arbitre arrêté waat na combat bi. Si waaw, mais lii dafa neex, lii dafa neex ci xol. Xam nga nun nag vraiment booy reporter lii, boo ko dee gis sa xol day sedd. Jëlal waa jàmm gën, xoolal xale yi li ñuy wax. Lii dafa neex lii. Oh, mais ça c'est vraiment beau. Mais lii dafa rafet, lii dafa neex. Booy reporter lii day dugg ci sa biir xol. Déggal séeréer si ña ngay way. Ndeysaan, sama xel dem na ci Khady Diouf yor waago mbaye nepp. Ndeysaan, mbay lum waaye ñoo mën a way. Ndeysaan, o fogona séeréer mbe simna nuun, maa ngi leen di nuyu sama mbokku séeréer yi, imam Abdourahmane Thior borom Basul ak Basar Thialane ak Jirnda ak Firdaws Kaddu Silmang, sama waaji, maa ngi lay nuyu, borom ginnaaw raay. Ndeysaan, waa lii ci culture bi la bokk. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Lac de Guiers ak Siteu. Siteu mëb na waaye demul. Ñu ngi lewtoo. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi damante ay baaraam. Ndeysaan, ñu ngi damante ay baaraam. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Laay laay la laa. Siteu ak Lac de Guiers. Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam. Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam. Siteu ak Lac de Guiers. Am na lu ko Siteu di wax, lan la? Arbitre bi nee na leen bëri leen. Siteu sànni na benn coup. Lac de Guiers ak Siteu dañuy xeex. Siteu wàcc na ba tolloog moom. Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam. Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam. Lac de Guiers sànni na benn coup. Dañuy xeex. Siteu mi ngi xeex ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers ñu ngi lewtu. Lac de Guiers ak Siteu. Arbitre mi ngi wax ak Siteu, nee na ko taxawal. Lac de Guiers sànni na benn coup. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi damante ay baaraam. Siteu daane na benn coup. Dañuy xeex. Siteu ak Lac de Guiers. Waaye Siteu waay. Siteu tey fàttali na ma Modou Lo. Nii lay bëre a ci rux carax. Dugg génn. Lac de Guiers sànni na benn coup. Waaw waaw, boobu la doon xaar, mais gauche bi bu jógee bu luppee rek day jàpp. Jàpp na. Lac de Guiers jàpp na. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi ci saaku yi. Siteu duggaat na ci saaku yi lu ko. Waaw waaw. Bàyyi na fa mu jàpp moo baaxul. Jàpp ba baaxul moo tax mu bàyyiwaat. Ndeysaan, mu mel ni léegi 5 minutes di mat. Laay laay la laa. Arbitre bi muy wax ak moom, ñoom ñu mais ñu ngi bëri, ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex, ñu ngi bëri vraiment. Combat bi dafa fekk ni du bés bu ndaw nag, bés bu mag la. Ñoom ñaar ku ci nekk say mbokk ngi lay xaar, say dëkkandoo ñu ngi lay xaar, say supporters ñu ngi lay xaar. Waaye est-ce que di nga leen di yóbbul ndam li? Ndax ndam li Géejawaay la jëm wala ndax ndam li jàmm gën si Kap Mbaaw lay dugg wala jag saaw? Loolu mbokk yi ci kanam tuuti dina leer ak la Bantamba TV. Mbokk yi, Siteu Lac de Guiers ñu ngi lewtoo ba tey. Ndeysaan, jëlal 2STV ak drone bi. Waaye 2STV yéen macha allah. ASBK Mbaye jërëjëf, dégg nañ discours bi, li nga wax rëy na macha allah. Mbaye jëri ngoone, yàlla na sa fan gudd, yal na yàlla wéral baat bi. Waaw, soo waxee, soo waxtaanee, soo discouré, mbégte mi nuy àndal ñun ak yàlla rek ñoo ko xam, ndax sa wax toujours dafay rafet, wax ju rafet rek nga xam. Mbay, yal na yàlla guddal sa fan. Mbokk yi, ba tey ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Siteu ak Lac de Guiers. Mbokk yi, deuxième mi-temps bi day jeex, arbitre bi day arrêté combat bi. Waaw waaw, ñu ngi lewtoo Siteu ak Lac de Guiers. Waaw, Siteu fi mu nekk nii xas na dugg ci gardu Lac de Guiers. Fi mu nekk nii ñeme na Lac de Guiers ba pare, comme xas naa xeex ak moom, xas a jàppante ak moom. Lac de Guiers mënul ci moom dara, yëngalu ko. Fi mu ne ñeme na ko, da ko ñeme. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Njaw Seen doomu ndey Eumeu Sène moom tamit mi ngi ci kaw tribune bi. Njaw Seen maa ngi koy nuyu. Ñu ngi lewtoo Siteu ak Lac de Guiers. Siteu ak Lac de Guiers am na ñuy waxante. Siteu nee na ko ñëwal, kaa jëlal tànk bi. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi lewtoo. Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi lewtoo.
Ak Lac de Guiers ñu ngi demante ay baaraam. Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam. Lac de Guiers taxaw na. Ñu ngi lewtoo. Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañu. Siteu daw na jàpp. Siteu jàpp na Lac de Guiers. Lac de Guiers jàpp na Lac de Guiers, cette fois-ci am na ngemb. Loxo càmmoñu Lac de Guiers jàpp na ci ngembu Siteu. Siteu kor bi la bëgg, waaye kor Lac de Guiers du yomb. Siteu daf ko bëgg a plaqué. Siteu kal na ko. Lac de Guiers bañ na. Siteu ak Lac de Guiers. Lac de Guiers bañ na. Lac de Guiers rëpp na. Lac de Guiers ak Siteu. Lac de Guiers da ko bëgg a fàqet. Siteu bañ na. Siteu jàpp na. Siteu ak Lac de Guiers. Lac de Guiers am na lu mu bëgg. Lac de Guiers mi ngi rasu. Lac de Guiers mi ngi rasu. Ndax Siteu plaqué bi la bëgg. Arbitre arrêté na combat bi. Lu xew? Deuxième mi-temps. Mais combat bi jeex na. Mais lii lan la?
Jaajëf. Sant Yàlla. Sant Yàlla.
Loo wax tey?
Ah, ku taxawul kay doo mën a bëre.
Mais dama ne.
Waaw.
Mais Siteu tey am na ci Lac de Guiers lu kenn mësta am ci Lac de Guiers.
Waaw, mais noonu la. Ah. Lac de Guiers ku am ta entraîné da ngay sonn.
Mais Siteu tey.
Waaw.
Moo bokk na ci mbër yi jàpp Lac de Guiers bëreeg moom, manœuvrer ko tey.
Waaw, mais noonu la.
Lan moo waral loolu?
Lamb moom boo ci nekkee da ngay ñëw pour gagner wala nga ñëw perte. Mais sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee ndam ak nu mu ñu ko mënta mayee bëgg na.
Ah waaye nee naa la benn jooy laa koy jooy.
Mais lan, mais tey Siteu ñu ngi doog a gis Lac de Guiers ku ko jàpp xeex ak moom, manœuvre ko, jàpp ko xeex.
Kii du dërëm barke Yàlla.
Ngay ndam.
Waaw yow.
Dama sikil boy. E da nga am ndam. Da nga am ndam de. Sikil ndeyam. Ndam nga gett ndeyam.
Xale ka fogole seereer Siteu. Xale ka fogole seereer.
Simna den.
Am nga ndam.
Xaye ata jom.
A kene ke.
Lac de Guiers la ëpp doole.
Xaƴa go ne de ngeen nama.
Ñëpp waxoon Lac de Guiers la ëpp doole.
Nee naa la maam Pape Balla, Lac de Guiers gune yi duñ ko daan. Ku koy daan di nga teel a yeewu, guddee tëdd, ànd ak say mbokk. Lii du ko daan de.
Mais pour man lii ndamu Siteu.
Waaw, mais ti bu rëy rëy na borom, waaye suur la bëggoon. Siteu daan Lac de Guiers la bëggoon. Démérité, waaye Lac dama ne la ku koy daan hey.
Loo wax Siteu ak Lac de Guiers?
Lamb ji daal neex na.
Yaa mën a sant.
Macha Allah.
Loo wax?
Ah, bëggee wuñ ko woon ni wël bi dang la gars yi soxla woon, mais nag comme que nii la demee tamit dañuy wax ne kon noonu rek.
Lac de Guiers yéen rek la yeb, yéen rek la mën a daan. Kii du tuus, kii day yàq làmb. Parce que maam Seera Fall.
Ngonalu làmb suba.
Waaw.
Lan nga wax ci ñaari xale yi tey ni ñu bëri?
Non, que le maire gagne.
Kon Lac de Guiers gagné na moom nga.
Mooy mais Victoire la, nañ ko félicité.
ñu félicité.
Mais boo gisee Lac de Guiers li ko taxaw tey bis bi, est-ce que keneen ku dul Lac de Guiers mën na kaa bëre?
Mais tey li Siteu bëre ak Lac de Guiers, est-ce que yaakaar nga ko ci Siteu?
Non, non. Siteu ku munta daan amul.
Lac de Guiers 2 bu demee bay daanee Siteu par avertissement na bàyyi bëre.
Baye Balla, Lac de Guiers na dem Modou Modou.
Mbaye damaa rus de. Barki Serigne Sidi Mbacke damaa rus. Mais Lac de Guiers, mais Siteu doon na ko ba mu génn. Mais Siteu doon na ko ba mu génn, dañ ko war a jox foofu avertissement. Ak Lac de Guiers li mu doon wax yëpp, ëpp booy bi 140 fois di wax na ko rey, mais du ko daan barki Serigne.
Baye Balla, Baye Balla, lu ma lay wax, Lac de Guiers na dem Modou Modou ji.
Lii victoire la Baye Balla. Lii yoonu Lac de Guiers yambaar la, taafus la. Lii Lac de Guiers lii du Wax lii barki.
yoon. Bëgg ngeen wax. Sant naa Baye Balla, xam nga fa laay njëkk a sante. Ñëpp dañ ne woon Lac de Guiers ma jàppee daan ma. Ñuy waxaat ñu ne moom ëpp doole. Mais tey yow, mais tey lan nga gis Siteu def? Bett na la wala bettu la? Mais yow xam nga Siteu du la bett. Baye Balla, Siteu moo ñu yeb, mais ma ñàkk suma ndey. Ay ponkal la yàgg daan. Siteu moo ñu yeb nii sax. Billaahi wallaahi.
Xa ñëw gi daf ci joué.
Parce que 15h30 la jóge këram. Pratiquement bi muy dugg ci arène bi boobu 19h presque jot na. Bi muy ñëw fekk na Lac de Guiers def préparation mystique am ba pare. Lac de Guiers tuus ba pare ba ñëw jiitu ko ci géew bi lu yàgg. Siteu bi muy tuus, Lac de Guiers mi ngi ci biir géew bi di def ay étirement, di def ay échauffement. Donc Siteu retard bi mu am dafa jouer ci li nga xam ne mooy préparation mystique am. Bi mu ñëwee, ku ne xam na ni Siteu tuus moom da ciy dem ba jeex. Bi mu tuusee ba pare, delluwaat na ci langam lu yàgg di def préparation. Mais dans le combat, c'est l'approche tactique de Lac de Guiers qui a été bon, parce que li nga xam ne moom la def mooy dafa cadré Siteu. Mais foofu Siteu bu ma doon moom du ma taxaw nga may cadré may dellu ginnaaw. Boo ma naree sës ci saaku yi, damay def déplacement latéral, dem gauche, dem droite, mais du ma nangoo génn saaku yi. Mais benn yoon bi mu nangoo génn saaku yi moo tax mu am avertissement boobu. Lac de Guiers ku ko xam xam ne boo xësee am avertissement dootul jël risque bu bari pour dafay gérer combat. L'expérience de Lac de Guiers moo ko mëne ba mu yóbbu combat bi jusqu'à terme, gagné par avertissement. Neexul ci amateur, bu ñu sañoon sukkër bi am, bu ñu sañoon dóor mu daanu am, bu ñu sañoon xattar bi am, bu ñu sañoon mboot am, mais loolu yëpp amu ci. Mais en tout état de cause, Lac de Guiers moom moo mujj jël ndam li ci kaw Siteu.
Naka nga gisee ni Siteu bëree tey?
Siteu tey ni mu bëree, man benn erreur rek laa ci gis, moo di ni Siteu bi Lac de Guiers ñëwee bëgg ko yóbbu ci bëre lang, ñëw accès ko, bu la accès da ngay désaxé. Mais Siteu, Lac de Guiers daf ko cadré, accès ko, obligé ko mu dellu ginnaaw, alors que moment boobu da nga waroon a def déplacement latéral. Booy bëre ak un lourd comme Lac de Guiers qui pèse plus de 120 kilos, da nga koy déplacé, mais yow doo déplacé wu, rawatina ngay dellu ginnaaw ba génn benn yoon saaku yi. Bëre
Pourtant ma bëre lang boobu la waroon bañ, mais pourtant Malick, Siteu jéem na dox latéral ba taay, mais Lac de Guiers da koy koj à tout moment.
Waaw, xam nga bi mu demee ba waxtaan ak Max Mbargane, ci la ko Max soog a wax ni bul nangooti mu lay yóbbu ngay dellu ginnaaw ci saaku yi. Bu ñëwatee ci sa kaw, désaxel, nga dem à gauche wala nga dem à droite. Loolu la Siteu appliqué ci deuxième round bi, moo tax amul benn yoon bu mu jéggiwaat saaku yi. Mais stratégie boobu ca départ ba loolu la waroon a appliqué, waru woon nangu génn saaku yi. Donc loolu mooy erreur bi nga xam ne moom la def. Malheureusement, ça lui a coûté cher.
Jërëjëf mbokk yi, bëgg nañ leen bu baax a baax. Jàmbaar Production, jërë ngeen jëf tey ci bis bu mag bi. Ñu ngi félicité bu baax a baax monsieur le ministre Amadou Ba, ñu ngi koy félicité, mais di félicité ki nga xamante ni moom moo ko teewaloon tey, Modou Gueye, le directeur wala le président de l'AS Pikine, Modou Gueye. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Modou Gueye, directeur impôt et domaine, moom tamit ñu ngi koy félicité tey ci bis bi. Moom tamit di nit ku baax, di un grand monsieur dans ce pays, di koo xamante ni moom it jàmbaar la ci liñ ko dénk, waaye jàmbaar la ci gox bi mu dëkk, ci social bi muy dox. Président Modou Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, waaye di remercier bu baax a baax Issakha Diop, le régulateur du département de Pikine. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye mbokk yi, tey Lac de Guiers ak Siteu, gis ngeen tey ni combat bi demee tey. Tey sénégalais yu bëri am nañu mbetteel tey ci Siteu. Tey ku leen ne woon tey Siteu dina jàpp Lac de Guiers, xeex ak moom, dina songu Lac de Guiers, dina bëri ak moom, tey ñu bëri duñ ko gëm. Kon tey Siteu tey dañ koy féliciter, encourager ko, xamal ko ni ndaanaan nga. Ba tey mën ngaa bëri VIP, fi mu ne egg nga ci kaw, yaa ngi ci kaw, yaa ngi ci VIP. Fi mu ne benn VIP warulaa bañ. Ndaanaan nga, wane nga sa bopp tey. Tey bi nga dugg see ci làmb, wane nga ne da ngaa làmb si. Waaye ki nga doon bëreel day champion, ki nga doon bëreel day ndaanaan. Ku bëreeg Eumeu Sène deux fois, Eumeu Sène daan ko benn yoon. Nga bëreeg Modou Xarañ Lo, ndaanaan bi, le technicien, bëreeg Gris Bordeaux, kooku Siteu dina naqari bëreel, dina naqaree daan. Mais tey wane nga jom, wane nga fulla, wala nga fayda, wala nga ni ndaanaan nga, wane nga ni ci làmb nga bokk, wane na ngi tey jàmm gën ñoo nekk sa ginnaaw si Kambaaw, Fass Mbaaw, Talimaam Jaara. Wane nga ni tey sa bët da nga ko teg ci kanam. Tey làmb, sa làmb dafay ibbeeku, tey dafay ibbeeku.
Ndax champion nga, ñu ngi lay encourager bu baax, waaye di féliciter Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 tamit champion la, kenn du moom. Daaneel Lac de Guiers yombul. Daaneel Lac de Guiers numéro 2, jàpp ko bëreeg moom, daaneel ko yombul. Waaye Siteu, tey def nga lu jafe, loo xamante ni jafe na nga jàpp Lac de Guiers numéro 2 def ko ko, mooy xeex ak Lac de Guiers numéro 2, jàpp ko, manœuvrer ko. Loolu yombul de. Ngeen dem premier 5 minutes bi, demaat yeneen 10 minutes, lamb ji jeex. Mbokk yi, Jàmbaar Production la, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, mais di remercier la Bantamba TV, di remercier xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Bantamba TV, muy caméraman, technicien, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réalisateurs yi, ñoom ñëpp ci régie bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Toute l'équipe de Bantamba TV ñu ngi leen di remercier, mbokk yi. Mais nag di wax mention spéciale la 2STV, la télévision autrement. Tey seen liggéey rafet na ci làmb ji tey, tey liggéey ngeen lu rëy. Waaw, maa ngi félicité Prince. Booy boobu phénomène la, bàyyi leen ko xel, ndaanaan la, doomu ginnaaw raay la, daa mën a bëri. Wax naa leen ko chaque jour, wax leen ko, ndaanaan la. Di encourager aussi Brise de Mer numéro 2 bu Caaroy Géej, mais di féliciter Cheikh Super Jamono, ah, ak yeneen xale yi nga xamante ni tey bëri nañu tey ci bis bi. Tey mbokk yi, la Bantamba TV lii lañ leen indi loon tey. Am na beneen ndaanaan bu ma seen, xaaral ma woyal ma tuuti rek ci Bantamba TV, ngeen tëjee ko émission bi. Mbokk yi, ngeen xaar nu ci ngonalu lamb lundi bu jot ak mercredi bu jot. Mbokk yi, sur la Bantamba TV, ngonalu lamb lay xew, 18h lay commencé jàpp 20h wala 19h jàpp 21h. Mbokk yi, loolu ñu ngi leen ci xaar. Mbay jëri ngoone.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Mbaam nga jàmm tey, noo ñëwee ci stade bi tey?
Amee ñëw seetaan rek vraiment, ah, jóge Parcelle, ah, ñëw seetaan si combat Siteu ak Lac de Guiers. Mu ne combat bu neex, ambiance bi bari na, mais nag mention spéciale 2STV, vraiment liggéey bi ñu liggéey fii maara day taal yi. Waaw, wax dëgg Yàlla rafet na torop, ah.
La télévision autrement.
Ah, mais suñu papa, suñu kilifa, ah, Bantamba TV, El Hadj Bécaye Mbaye, nekk koo xamante ni ci làmb kenn mënatu ko fe, kenn mënatu ko wax lenn lu dul ñaanal ko gudd fan.
Wayal ma tuuti, damaa nam say way.
Ah, nga njëmbaak wali mata njaay Bekaay guy gënis na Bantamba, nga njëmbaak jéeri ngoone mbay guy gënis na Bekaay Faatu Mbaay. Ay waay, jéeri ngoone maalo be samba kulima ca sengi ndaat géwal ya ca ndaat ko ci wooni maalo be samba baayu Pa Modou Mbay baayu ay waay sama waaji Modou Mbay ah, Bekaay Faatu Mbaay ay sama yaay jee guy ganiis na diggante Tayba Njaay, diggante Tayba Njaay ak Grand Dakar yàgg na loolu. Boo demee Tayba Njaay kër yaa xam fa la Bakaay nekkoon, jël na doom tudde ko Matar Mbay Kaang jéeri ngoone ndaat maalo be samba kulima ca sengi ndaat géwale ca ndaat ko ci wooni maalo be samba man ma jaañ sama papa la ay woy kuy dondu ma samba jee Bantamba guy ganiis na.
Xam nga ni lii mënul ñàkk.
Mënul woon a ñàkk ci ngéwal. Di nuyu nag waa Tayba suma dëkk.
Waaw.
Ku gis li xam ne nag Jéeri Ngoone rek moo foor.
Nuyul waa Tayba, nuyul waa kër Assane Ndiaye.
Mag, ndaw, góor, jigéen.
Bu la neexee nuyul waa Minam.
Di nuyu waa Tayba Ndiaye, kër Malle, Jinge, ah, Ndomor, Mboro, région de Thiès, département de Tivaouane bépp.
kër Assane Ndiaye.
Seen doom ji mi ngi leen di nuyu. Di la siyaar liggéey bu mucc ay bi ngay def. Bantamba TV.
Ay Cissé, wuy ma. Non, fi mu nekk nii dama kaawute, dara mënatuma ko. Liggéey bi xoolal dafa metti. Billaay, ku yaakaar ne micro bi wax ci dafa yomb, yaa ngi ci erreur. Ah, mais yow 15 heures ngay wax ba 22 heures. Yal nañu Yàlla dolli sutura. Ku sonn Yàlla na nga jariñu. Wuy ma Bantamba TV. Waaye nag kaay ma wax la benn affaire de, ñun bu ndee sonn, billaahi yéen a tax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan à travers la Bantamba TV. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje incha Allah ci yeneenu bés. Am na yeneen bés yoo xamante ni ñu ngi suñu kanam. Jàmbaar Production, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Pa Modou Mbaye, le grand monteur. Wuy ma, one love.